Jaajëf. Président Bassirou Diomaye bind na kii président Assemblée nationale di Modou Mame Diop. Bind gi mu ko bëgg nag bind nag dafa bëgg ñu modifier loi bi koy may mu tas ñaar yi, muy Haut Conseil bi ak li nga xam ni moom mooy HCCT, muy Haut Conseil collectivité territoriale. Ñu jàpp ni nag li muy coûter Sénégal ci ay milliards ci at mi mi ngi toll ci milliards yu bari, defe naa ëpp na 10, damay bañ a wax lim bi, Alaaji Modou, mais defe naa 15 la xaw ma lay coûter Sénégal. Assane Mesere.
Waaw, bu fekkee ni daal ay Sénégalais fa nekk sa ñaar yooyu yi nga xamante ni Aminata Mbengue Ndiaye génn benn jiite benn bi ci des kii ko jiite, bu fekkee ni la ñuy liggéeyal réew mi am na njariñ, bu ñu ko tas. Bu fekkee it ni bu ñu ko tasee dañuy indiwaat lu mel nii comme ni Macky Sall defoon, taslee ba pare créé fi boppam, indi ko dugalaat fa ay nitam, boobu at njariñ la bëriwul. Bu fekkee nag yéen waa assemblée yéen a war a saraxe ñee, maanaam modifier loo xamante ni bu ñu ko watee ñee dañ leen di folli, yéen seen bisa ngi ñëw.
Ay loolu.
Maanaam bu fekkee waa assemblée wote nañ ko.
Lu tax nga bëgg a tuddee, lu tax nga tuddee ko saraxe?
Saraxe, waaw.
Loolu saraxe la.
Waaw, ñoom am na lu leen sécurité ba président mënu koo tas. Ah, président am na yéene tas ko, ñoom ñëpp ñu dàq leen, mais am na lu leen fu ñu leen tëj. Léegi mu ne ensemble àll leen ma caabi ji, tijjil leen ma, tijjil leen ma, mën leen a dàq. Léegi nag ensemble ak ñoom ñoo bokk fu ñu far. Nañ taxaw nguuru seen 5 ans, ñee taxaw ñu nguuru seen 5 ans, ñu ànd nguuru ba bu ñu demee ba affaire yi jeex nag, ñu xam ne affaire yi jeex na. Waaw, nañ ànd ñoom ñëpp nguuru rek. Ensemble nañ leen jàppale ndax seeni nawle lañ, ñoo bokkoon procès. Kon nañ continuer ñàkk seeni procès ba bu ñu aale caabi ji.
Bu ñu aale ji.
Bu ñu aale caabi ji nga xamante ni moo leen di dàq la.
Mais affaire bi, Assane, du affaire aale caabi, yow affaire bloqué réew mi kon ngay wax. Xam nga président bu demee ba étudier benn affaire, moom mi jiite réew mi ne ah man ne ñaari bànqaas yii dama ko bëgg a tas. Jàpp na ni comme nee na dafa bëgg a defar réew mi. Su gisoon ni am na avancement bu ci nekk, du ko tas. Te comme bu ko tasee nee nañu 15 xaw ma 13 milliards la ñuy coûter par an li fay génnee. Kon kay jàpp na ne Assane luy doxal kii la.
Président Macky Sall bi mu ñëwee dañuy ay Sénat yii Pape Diop ko jiite ak yeneen ak yeneen yii président Macky Abdoulaye Wade def fi amul njariñ te damaa bëgg a liggéey, day côté réew mi lu bari. Ñu aal ko caabi ji, yaay jàppale ko mu dàq, mu tas ko. Daal di créé waat yeneen ñaar yoo xamante ni moo dàq yow yóbbu xaalis. Dugal fa ay ñoñam. Voilà. Ginnaaw ñi daal seen kii nañ bàyyi ba nañ leen bàyyi noonu daal te tabax nañ bâtiment bi ñu nekk ak yépp ba pare.
Bâtiment bi leneen mën na faa ne.
Leneen la demee na.
Non, ñoom ñu koy tas xanaa dinañ comme daa ñu bàyyi noonu yow.
Waaw, nañ bàyyi noonu rek ñoom ñu kii ba seen 5 ans mat. Bu fekkee nag waa assemblée nekk nañ fi di modifier boobu ñu modifier sa biir am na lu modifier waale nañ seen bos, dañ leen di dàqaale. Xam naa duñ ko mën a gaaw a xam nag, mais dañuy bàyyi jekki-jekki rek décret bi wàcc, ñoom ñëpp ñu dàq leen. Jox hélas.
D'accord. Dafa am benn kuréel bu bees bu judd bu tudd waa kii les chroniqueurs faral Macky Sall, dafa am.
Les chroniqueurs faral Macky, Macky dafay bokkati.
Damay laaj rek.
Loolu mënut a am ndax Macky bokkatul.
Ah, léegi kon li tax si daal ñu sànq télé Macky faral Macky nga ni loolu am na.
Waaw.
Ok.
Faral Macky mën ngaa continuer di ko faral.
De kuréelam gi ku ko diŋat tey nga dee. Kuréelam gii moom ku ko diŋat di nga xam ne moo raw waa TFM.
Mooy intègre.
Waay dootoo fa jegeet. Kuréel gi kay ña ca ne bu yeboo ñu nekk rek nekk ci nooteel.
Bilaay.
Leen di noot de.
Te amul kii de.
Ci nooteel amul démocratie, amul dara.
Te kuréel gi
ni mu def ba yéeg la kenn xamul te kenn dootul yéeg, moom mooy yéeg te dootul wàcc.
Ba pare kenn du ko diŋat.
Non, kuréelam gi moom du kuréelu dara.
Intégré bi ngi dox de.
Intégré.
Ba pare kuréel gi pour nga bokk ci il faut nga toog ci émission rafetlu liggéeyam.
Boo rafetlu liggéeyam
man cee bokk, waaye boo rafetlu ab liggéeyam yoonam nekkul ci yow.
Kuréel gi moom mooy kuréelu Waaw, da ngay rafetlu liggéeyam.
Assane nag dictateur la de. Waaw.
Estati ko.
Waaw, estati ko, moom it mu estatiwaat ko.
Mu gis la.
Waaw.
Bu la estatee mooy dugg nga.
Nga ni xoolal à tout moment.
Ku mu estatiwul bokkoo.
À tout moment Sidaat mii.
Waaw.
Assane mën na koo défendre.
Waaw, mën na ko jël.
Waaw, Sidaat après naa la wax la ni ngay def ba bokk.
Waay ak yooyu.
À tout moment suba Assane mën naa toogaat fii daal ni Sidaat dañ koy fontoo. Waaw.
Léeg mu ànd ak yow ba nga defe ne yow la àndal, waaye billaay bu lay ba.
Non, dinaa wax Sidaat mooy estati ko, Sidaat estati ko rek. Alaaji.
Waaw.
Astaghfirullah.
Astafurlaa mooy bu ragee bu yàggee nag ca fee di veere nga jëm ndax dootoo am ci plateau bi, dootoo wax. Cissé bu indi. Waaw, nga ni kooku sama papa la. Noo gisee président Diomaye li muy bëgg, bind na président Assemblée nationale ngir ñu convoquer ko député yi ndax dafa fas yéene tas, modifier loi bi, tas ñaari kuréel yi.
Waaw, xam nga tey maa ngi ko déggee ci mooy émission boobu RFM matin.
Waaw.
Ñu invité benn waay bu nekk Gëm sa bopp. Waa ji ñu ne cadre la ci Gëm sa bopp, mi ngi sant ñang. Waaw, kooku buuram laa quoi, ñangeen boobu. Ñu posé ko question bi, ma ne ah, tey de pour la première fois waa kër Bougane moom xam naa tey moom danañ ànd ak président. Ndaxte bërki dem moo njaay Bougane moo fi doon kaas kuréel yi bañ ne ba gars yi di ko wax ne ko assemblée ko mën a tas.
Waaw, Bougane doon na ko Waaw.
Xam nga Bougane wax na ko. Fan yii paase. Déglul cadre Bougane bi li mu wax. Cadre Bougane ñu laaj ko loolu. Ci cadre yi la. Waa ji ne non, yooyu amul njariñ, tas bi amut, wuute naag Bougane moom gis-gis. Moo tax Bougane man xaw ma ñi mu yor ndax dañuy toog di réunion di waxtaan.
Est-ce que kooku ci ndigalu Bougane la fa ñëwee?
Cadre la. Ci Gëm sa bopp lay waxee wala déggoo li ma la wax, ci Gëm sa bopp lay waxee. Maanaam ñoom connecté wuñ quoi, ñoom Gëm sa bopp. Ñii dañoo jaar nii, ñii jaar na le, buñ tourné Kader nekk ca wet gële. Ku ne dañuy wëndeelu rek.
Maanaam parce que Bougane dafa cité woon yii.
Dafa cité yi.
Ni li tax bokku ci.
Donc ñoom buñ ko xee, xam nga lu mu waroon a wax, lii ñoo ko njëkk a wax.
Waaw,
Xam naa jël na ndigalu Bougane. Parce que dégg na bi Bougane waxee ne lii dañ ko war a éliminer, foofu la war a débat. Ci loolu la war a wax, parce que bu Bougane la wax barki Demba Ndiaye, ñu xëy ñu ne président nee na da koy def, moom dafa war a wax ne ah, loolu moom dañ ciy am mbégte. Parce que lii nga xamante ni bi moom la def nii tey.
La ko Bougane digal.
Lii la ko Bougane doon wax. Parce que yëf yi dafa war a gaaw. Looloo tax Bougane ni bu ko defee daal di magnifier mbër, mais mu génn ci loolu ba set ci wecc, àndu ci ñu tas yëf yi. Naan affaire populisme la, ah, di tas ay kii ak yooyu, loolu affaire populisme la. Ba noppi nag pour élection yi nga xam ne mi ngi war a ñëw, nga jéem a wax nit ñi nii ak comprendre nga genre piège la. Ma ne waaw, mais kii moom yeewu na, ça va, wala dafa contre Bougane ci diggante bi wala la? Moo tax Bougane war naa xool jiwaat parti bi, xam naa moom nag day wër dëkk yi di xool ñaata bunt la Touba amoon ba gars yi jaar ci yeneen bunt. Moom contrôlé wut partem bi ñaata bunt fa am.
Ñoo ngi koy wër de.
Comprendre nga? Donc loolu vraiment mu nekk loo xamante bi dayoo ne la. Xam nga nag président dafa def mbir moo xam ne mbir mu extraordinaire. Maanaam sooy bu dafa def liñ naan une pierre deux coups. Maanaam dafa sànni sànni, mais sànni bi jam ñaar.
Ñu jam.
Waaw, bi mu jam mooy président dafa diggee woon ne day tas yii, da ko bëgg a tas. Mais ñii dañoo yor, munu koo tas. Parce que ñii dañoo yor assemblée. Léegi président dafa bëgg tamit tas assemblée. Yaa ngi dégg? Léegi bu tasee assemblée dañuy wuti jiwaat ay député.
Waaw.
Léegi ñii bu ñu bañee yëf yi tas député yi, parce que président yorut nombre de députés yu mën a tas assemblée nationale bi. Suñu bañee ne ñoo lànk duñu ko tas. Askan wi noté nañ ñaa bëgg-bëgg président de ngir xay kii yëf yi. Mbir mi de wax dëgg fa Yàlla, mbir mu baax la. Te député yi gis nga niñ taxawee. Élection ya. Maanaam am na ci ñoom avance bu extraordinaire. C'est parce que askan wi dañ naan kon jot na ñu jox njiitu réew mi doole jiñ ko war a jox. Du dëgg. Donc loolu mooy bu ñuy bañee tas. Bu ñu d'accordee tas ko.
Ok.
Seen parti moom tas na.
Tas na.
Waaw, parce que dañ naan député yi ñooñu xeex, ñoom seen parti.
Non.
Dañ naan ñooñu xeex, ñun ñoo occupé poste yi, seen ànd ba tas na. Parce que dañ naan député yi lu tax ñuy voté lii.
Léegi lu tax journal bi ni Diomaye dafa piégé Benno Bokk Yaakaar?
Loolu mooy kii.
Mooy li ngay wax nii.
Waaw. Piège bu extraordinaire. Maanaam bu fekkente ni bii ñoom tas nañ ko. Jaaree nañ fa tas. Ñoom.
Ah Alaaji, yow di waxaat nga ko ci penc mi di.
Non, comprendre.
Waa APR neen la de. Waa APR Ñoo nekk ci poste yi ñu war a tas, waa APR nekk ensemble.
Waxuma la ñoom de. Waa APR fa ne.
Fa ñu war a tas.
Ak seen alliés yi nekkal.
Te ñoom buñ ko tasee.
Poste yi Buñ ko tasee.
Tas nañ.
Kuréel gaay tas.
Buñ ko tasul, Sénégalais yi noté.
Waaw.
Ñu day fakkastal.
Kooku day maanaam jàpp jaan ci digg la.
Waaw.
Boo bàyyee mu matt la, boo ko téye mu matt la.
Waaw, xam nga léegi loolu mooy li nga xamante ni bi mooy problème bi. Léegi nag ma wax la politicien ni muy fonctionner.
Léegi ñu ñëwaat, ma ñëwaat ci wax ji ci suba, li tax mu waxee nii.
Gëm sa bopp.
Waaw, xam nga li tax mu waxee nii, lii mooy seen ngëm-ngëm dëggantaan, maanaam dañuy jël li askan wi bëgg, ñu koy politiquer, mais bu ko président bëggee def dootuñu ko bëgg, parce que dañuy xam ni lu baax la ci moom.
Alaaji, waxaatal li nga wax, nga ne li askan wi bëgg.
Waaw.
Dañ koy politiquer.
Waaw, dañ koy politiquer.
Bu ko président bëggee.
Bu ko président bëggee nag dootuñu ko bëgg ñoom.
Waaw, feeñ na ci lii de.
Waaw, parce que mooy nii ñu doxalee nii.
Feeñ na ci.
Est-ce que comprendre nga?
Feeñ na ci.
Parce que loolu président ba mu ko diggee na ko kii, léegi nag Bougane jëloon na ko bërki Demba Ndiaye di ko politiquer. Mais biñ ñëwee ba yegg si.
Président bëgg Dégg naa.
àndati. Parce que xam na ni lim ci récolté politiquement da koy gën a nasaxal.
Waaw, parce que waa ji bi mu génn daa waroon wax ne ah, Bougane de waxoon na ko.
Waaw.
Comme président def na ko nag, ñoo ngi koy sant.
Waaw, mais du wax loolu. Du wax loolu.
Mais ñi ngi yëgoo ñii bu ñuy di dem ci invitation, ñi ngi yëgoo.
Non, parti la boo xam dañuy wëndeelu jëf nii rek, kërëb kërëb, jóge faan rek daa dee wutali plateau. Jaar nii rek, jaar booru faan rek dem plateau. Ñoom plateau waaye. Muy wax bu ñëwee plateau.
Alaaji gën fu ñuy jóge.
Leen neex la, non, dañuy jaar nii rek booru kii université, romb faan, wëndeelu rek daa dee dem plateau.
Sawla.
Waa rajo ba it fii de plateau. Ànd ak nit ci délégation, loolu kenn musu ko gis. Waaja wax
Nga jaar fii, bu jaar fii. Daa wax dëgg de.
Donc
maanaam boo dee politique lii neex na la. Waaye su ko président bëggee baaxul.
Waaw.
Ndeysaan, wax nga dëgg de.
Loolu en tout cas kuy wax ne moo tax gis nga saay. Gis nga ñi li kii waxoon Cheikh Oumar Bamba Diagne, xaw ma li mu waxoon ne ñi dañoo dàq politique gars yi. Billaay dañ leen a dàq, Xaadim Bamba ji, waaw, li mu waxoon dëgg la de.
Xaadim Bamba.
Dañ leen a dàq politique.
Non, Non, man politique gars yi kay alaaji dafa feeñ ci élection yi. Maanaam dafa wane ni Gaa ñi dañ leen a dàq politique fop.
Non, dañ leen a dàq politique billaay. Parce que coup yi ñuy dóor dafay extraordinaire.
Wallaahi. Ñu ne journal bi
Parce que fii gars yi génn ñu woon fi, ñëpp dañu defoon day tas assemblée ba pare soog a loolu, mais xalaatuñu woon ni day wax ne day proposer pour tas lii ba pare soog a lii moom gars yi xalaatuñ ko woon. Coup
Mais Abdou Mbow nag nee na xam nga ñoom di leen daje tey.
Ah non, mais daje bi kaay ma wax la, daje bi lu ñu ci génne.
Non, li mu wax laa lay wax.
Non, dama la bëgg a
Li mu wax nee na ñoom ñoo leen dàq politique fop, ñoo leen jiitu ci politique.
Non, politique gu gone la ñuy politique.
Ñoo leen jiitu ci politique.
Xaa jiitu ci politique, politique gu joxe xaalis donc lañ fi doon def.
Non.
C'est que politique yow da nga mës Abdou Mbow dafa mës a dem fenn ba nit dajale dara nag Abdou am ci ñu jàppaleel ko ci kii bi politique, loolu mënut a ne comprendre. C'est que li ma bëggoon a fàtt naa ko sama moo taxoon may njëkk
Te lu mën a jóge si ndaje moomu ñuy daje.
Waaw, xam nga ci ndaje mi ñuy daje nii.
Saa yi mi ngi jàpp, mi ngi jàpp fil de.
sooy Waaw, merci. Ndaje mi ñuy ndaje, lu ca mën a juddoo lu gën ci président, lu ca mën a juddoo ndam la ci moom. Maanaam day baax ci moom, maanaam seen ndaje mi ñuy ndaje ñoom tey, luñ mën a wax day baax ci président.
Ndajem kan?
Buñ ñee dañuy tas, baax na ci président. Buñ ñee tasuñu, baax na ci président. Kon donc daf leen a jox loo xam ne mënu cee perte.
D'accord. D'accord, macha Allah.
Yaa ngi dégg? Donc moo tax seen ndaje mii, président bu ko neexee day tëdd nelaw ba yeew ne lu xew tey, lu ñu wax, ñu ne lii la, ah kon c'est bon, kon léegi nii la ñuy def, jeex na, amul leneen.
Ok.